Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Wax leen ma, wax leen ma kenn rek ku fi am jàmm te wane mbëgam wala wane cofeelam ci askanam. Kan la? Ba ko Ousmane Sonko defee, ma nga ca lalu hôpital ba, ma nga ca kaso ba. Ba ko capitaine Touré defee, da ko dàq, di ko wër pour rey ko. Ba jàpp ñoo xam ni sax dafa rek ñaaw njort ne dañoo jàppale peuple bi, muy ñoom François Mancabou, mu rey ko. Am renseignement yi ko wax ni Didier Badji dafa bëgg peuple am, mu rey ko. Am ay renseignement ñoo ne ko Fulbert Sambou dey nuroo naa ko bëgg peuple am, mu rey ko. Ak nit yu bëri yu génnoon di xeexal seen peuple, mu rey leen. Donc nit boo xam ne la, waxuma la ku muy xeexal de, yéene bu mu am ci moom, waaye képp ku bëgg ku wane ni rek ànd nga ak peuple bi, am nga si ñoom cofeel rek, mu nga lay jéem a rey wala digal di la jéem a fagaagal. Juge bi nga xam ni mooy Sabassy Faye, ba mu àttee ci dëgg, te kon fu fan yi rek di ngeen dégg ni dàq na ko, toroxal na ko. Mi ngi ci kawam nag, mi ngi ci kawam de, bu baax a baax, bàyyiwu ko de, mi ngi ci Sabassy de. Du yàgg sax laa la wax, du yàgg rek. Bu Yàlla dimbalewul Sabassy, du yàgg da koy dàq ci. Waaw, mi ngi ci dossier am nag, ci Sabassy moomu waxoon. Ba ko waa Sénat defee it, ñun bu ñu waxee ni Sénat depuis ci élection locale yi laa leen wax ni Sénat mii toog fii ba léegi, ñii dañoo waroon retraité bu yàgg, mu lànk ne bañ leen, mais bu Sénat àttee dëgg rek ca la leen dàq. Donc képp ku wane cofeel ci askanam, bu la reyul dina la dàq, wala mu toroxal la, wala mu néewal la doole, wala mu tëj la ci kaso yi, wala mu sàkkal la ay pexe. Donc ki ñuy xeexal, waxuma la ñun ñu di xeex ak moom, mais bu ñu suñu day rey suñu papa yi, di rey suñu yaay yi, di rey suñu frère, di rey sax suñu xarit yi. Donc xeex boobu yaakaar naa ni moo gën a tar, gën a doy waar lool ci xeex yi. Koo xam ni bu la jógee jàmmaarloog yow rek, waxuma la yow, waaye képp ku la jege sax, wala ku mbokk ak yow, wala ku la bëgg sax, da koy jéem a éliminer. Kon nag, cher Sénégalais, jàpp leen ni gis nga combat yi ngeen di seetaan ni ay 3 secondes la, ay ñaari ponkal lañ nag yu dajaloo xuuxaax nga kucc kucci, stade ba fees del, gars yi dagg seen billet, sangu, parfumé wu, ñëw, foog ni c'est un combat de 30 minutes, de 45 minutes, mu nekk combat 30 secondes, ni tak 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 tak, tout jeex na. Après ku nekk ñibbi, agresseurs yi profité agressé, ñii sàcc, ñii kii, ñii yóbbu portable demee loxo neen, ñii ñu jam, ñii ñu gaañ, ñii ñu nangam, ñii dem ñibbi noonu. Ku ci nekk war nga toog sa kër ne waa mais man lan moo ma jàpp, ban jinne ma jàpp ba ma taxawaalu foofu? Kon ponkal yi nii, seen bërti bërti gi yëpp, seen yuuxu yeeg seen affaire yëpp, kon 30 secondes la ko waa, kon une minute la. Man moo ma yëkkati. Day mel ni rek mandikat. Mandikat day am souci yu bëri ne xaaral ma mandi, bu ma mandee souci yi dina dem, mais souci yi day toog di xaar, da nga dem tat man souci yi génn ci yow, taxaw di la xaar, nga reesal ba sa mandi jeex tàkk, souci yi ñëw duggaat nga maa ngi nii de, demuñu de. Non, ay responsabilité la yu tegu ci sa ndodd yoo xam ni solution rek moo koy faj, mandi du ko faj. Kon gis nga sport yi ngeen seetaan nii, mooy mandikat ngeen doon, ay mandikat yu mandi ba foog ni da ngeen di daw seen souci pare ba loolu jeex, souci bi ñëwaat ne ah maa ngi nii de, ba léegi am trouvé woo solution ci man. Solution bi du ay daw ci yeneen ay yéen, da ngay trouver solution bu ma mën a génne ci yow, mais maa ngi fi ba léegi. Donc dafa mel ni peuple bi ci loolu lay dox. Xaaral ñu mande affaire bi tuuti, fàtte tuuti souci bi. En attendant bu ñu ne tëj, ñu delluwaat seen kër, souci bi taxawaat nag, seen problème taxawaat. Ñu ne leen gaz bi jeex na, courant bi yokku na, ceeb beeg ndox mi, diwlin bi yokku na, et cetera, essence bi yokku na, souci bi day taxawaat. Donc du benn làmbu 30 secondes mooy changer seen souci. Kon jóg leen pour changer seen souci, yéen chers Sénégalais. Seen souci mooy lan? Mooy libérer ce peuple sénégalais là. Libérer ce peuple sénégalais là mooy seen seul souci bu ngeen war a def. Te nag danaa leen waxal dara, am na beneen buy ñëw ci moment bu gën a propice boo xam ni c'est en janvier. Janvier, le Conseil constitutionnel di déclarer ñu ñan ñooy dem. Janvier la après ñu commencé campagne yi, mais janvier mu mooy Coupe d'Afrique, la Coupe d'Afrique janvier la. Moment bu Sénégal di jouer, gars yi di jouer, ngeen topp ci yooyu, mooy moment bu gën a propice, bu gën a am solo ci peuple bi ñu choisir seen destin.
Mooy moment les sept singes bu ñuy génn, mooy moment bu gars yi nag tënk lépp mafia bi ñu commencé depuis ci 2021 ba 2024 lañ ko tënk nag, nas ko. Liggéey bu yàgg nag bu ñu def, liggéeyu pexe boo xam 2021 lañ ko commencé dóor ak lu ñu rey yëpp, 2022 ak lu ñu rey yëpp, 2023 ak lu ñu rey yëpp, 2024 ñu tënk lépp mu mat sëkk, ñu toog nag ne aca ñu seddoo. Boobu nag bu deful ndànk, sénégalais ña nga cay match ya, kii dóor na 1-0, Burkina ko dóor, Sénégal ko nii, nangam ak nangam. Au moment où nag foofu la ñuy tënk leur vie, fa la ñuy tënk leur espoir, fa la ñuy tënk seen àdduna ak seen alaxira, seen yàqute, seen lépp fa lañ koy tënk. Muy janvier te mi ngi ñëw, mi ngi nii, mi ngi nii ñu jàkkaar lool. Waaye ñoom loolu intéressé wu leen, intéressé wu leen. Te li nga xam ne ñu ngi koy nas, bu leen fàtte ni gars yi, li yëpp neex na, mais ñi leen di xeexal, ñi leen jot a xeexal ñëpp, tey ñoom ñëpp a nekk ci mettit, ñoom ñëpp a nekk ci naqar. Ousmane Sonko bi leen di xeexal, bëgg bu mu am ci yéen ak cofeel gu mu am ci yéen, mais ñun ñu ngi ci kaso bi, ci hôpital ba, di grève de la faim pour yéen. Grève lul ba papaam de, grève lul yaayam. Wallahi Yàlla li mu mayoon Ousmane Sonko ba ca yemoon, Ousmane Sonko lii yëpp du ko ci fekk. Ousmane Sonko nekk inspecteur général, inspecteur d'État général ci impôt et domaine. Wallahi bu fa toogoon lii yëpp du ko ci fekk. Yor ñaari jeegam yu rafet, waaw, noir d'ébène, mu toog ci këram. Loolu rek bu ci yemoon ci salaire am, sa waay, oho, kenn du ko jàpp, kenn du nekk ci kaso bi, du lii yëpp bëgg bu mu am ci peuple am. Xool peuple am di misère, nekk ay misérable, ay nit yu ñu yéene sarax leen, mu ñëw ne xaaral ma xeexal leen, moo ko indil lii la. Mais bu yemoon ci la ko Yàlla may rek, kon heure bii ma ngay ay doomam ma ngi féex, ñëpp ñëpp a ngi féex. Doomam bu ndaw sax day yor ay oto di xandal, parce que ay moromam yi yor diplôme yi yor, ñoom ñëpp seen doom yi ñu ngi yor ay V8 di dawal ak ñeneen ñu ko gën a ci. Mais bëgg gum leen bëgg rek moo ko indil lii lépp, bëgg gum leen bëgg. Yéen da ngeen dem ba nga xam ne seen peuple, seen gouvernement dañ leen di neutraliser ba nga xam ne ku leen bëgg dee, ku leen bëgg dee. Da ngeen mujjee doon jigéen boo xam ne jigéenu gaaf, da ngeen di mel ay jigéenu gaaf yéen peuple Sénégal, comme jigéenu gaaf. Ku leen bëgg dee, ku leen bëgg dee, ku leen am cofeel ci yéen rek ñu rey ko. Te mënu leen jóg takk seen ndigg ne dama ne ñun xanaa dañu war a nekk ay jigéen yu baax ci réew mi, ñu war ñoo bëgg. Ñun daal dañ fay nekk ku ñu bëgg rek ñu rey ko. Xanaa jigéen boo xam ne góor gu baax gu ñëw ci yow ñu rey ko, xanaa di nga jógal sa bopp nag, jóg góorgóorlu nag ne nag ñii di ma bëgg wala ñi nga xam ne dañ may xañ nit yi, xanaa dañoo bëgg ma dee ci célibataire wala dañoo bëgg ma dee ci toroxtànge. Ku ma bëgg ku baax rek ñu rey ko. Xanaa loolu ku jublu ci yow rek ñu rey ko, ku jublu ci yow rek ñu fagaagal ko. Kooku yaakaar naa ne bu dee jigéen ju baax nga bëgg lu baax, da ngay jóg nag xeex ak ki tax nga xam ni ku ñëw jublu ci yow rek mu fagaagal ko, nga jóg nag jàmmaarloog moom. Ñun dafa mel ni li ñu dund, wax leen ma kenn koo xam ni wane na cofeel ci yéen, mbëggeel ci yéen, di leen xeexal, di leen di jaayante te toroxaluñ ko. Ku ci gën a tuuti, xeebul kenn. Ba ci Nit Dof, ana Karim Xrum Xax, dafa wane mbëggeelam, ma nga ca kaso bi. Ana Cheikh Omar Diagne, mbëggeelam la war ci ay, ma nga ca kaso ba. Ana Nit Dof, xoolal lu mu daj ci àdduna, mi ngi ci kaso, lépp lu mu daj yëpp, te pourtant ci bëgg rek. Ana Ousmane Sonko, bëggeel moo ko indil li. Ana Fulbert Sambou, bëggeel moo ko yóbbu ci bëggeel gu mu am ci yéen. Ana Didier Badji, ana rek ngay laajte. Ana waa Sénat bi démb, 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 ana Saaba si, ana keneen ak keneen. Kon nit yi ku ngeen di xeex bëggul sax ku leen bëgg yéen, bëggul ku leen bëgg, ku leen bëgg mu fagaagal ko. Ngeen xam ni kon ñii bëgguñu leen. Léegi ñoom ñuy def seeni pexe. Lan moo tax Macky Sall libéré wul prisonniers yi? Lan moo tax? Te pourtant waxoon na leen libéré. Lan moo tax? Parce que Macky Sall xam ne day xeex ak yéen. Wallahi Macky Sall xam ne day xeex ak yéen. Mais xam lu ma neex ci moom, moom dafa xam ne day xeex di préparé wu. Moom ci loolu la ne, moom day xeex mais day préparé wu. Mais ñun ñoo bëgg di xeex te duñ préparé wu ak ki nga xam ne moom buy xeex ak ñun day préparé wu. Lan moo tax décision de justice yëpp Macky Sall sànni ko ca xaj? Parce que moom xam ne ni ñun dañ xeex ak moom. Moom xam na ni ñun suñu ndey yi juruñu ci mbalit, bootee ñu soleil ba ñu war a mun a taxaw ay élection am fii te Ousmane Sonko du bokk. Mais ñun xanaa ñun suñu ndey yi ñun dañu baaxul ñun. Mais xanaa man Macky Sall dafa am ndey bu gën suñu ndey yi. Macky Sall dafa am lu yaayam def ci kaw suuf lu suñu ndey yi defuñu. Ba Macky Sall ak ay ñoñam mun a organiser fii des élections, ñun ki peuple bi bëgg ñu ne moom du dem, Ñoom ku ñu bëgg, ñoom ñu organiser ko noonu. Barke alxuraan, loolu du am fii. Billaahi, loolu jaral nañu ñu boyal suuf si. Gis nga, balaa Yàlla di lem suufam si, ñun ñu lemal ko suufu Sénégal, ne ko Yàlla jëlal bii, bii moom ñun ñoo la ko jox. Balaa moo lem suufam si, ñun ñu lemal ko suufu Sénégal ba mu lemu, ñu jox ko ko, ne ko am teel bii en attendant fee ngay lem sa suuf. Ngeen foog ni ñun dinañ dund, ñun suñu ndey yi baax, suñu baay yi baax, jur ñu fii, ñu am suñu bëgg-bëgg nit ñun lii la. Macky Sall bëgg a organiser ay élection sans Ousmane Sonko. Est-ce que loolu mun na nekk? Ñoom xam nañ ni dañuy kàcc. Loolu bu ñu waxee ni loolu day am, du fi am. Te ñoom xam nañ ni loolu du fi am. Te xam nañ ni fii ñu fi nekk bootewuñ leen soleil, seen ndey duñ ay caga, juruñu ay doomi caga, juruñu ay doomi biiral yu mun a dajaloo ci réew, am benn nit kese bu moom réew mi, mel ni bàyyam da ko fi bàyyee ndono, mu bëgg a organiser ay élection sans Ousmane Sonko. Moom xam na ni loolu mënul nekk. Moom xam na loolu bu baax a baax a baax, te xam na ni xeex bi day am ala kulli àll. Moo tax tiit, moo tax muy parax paraxee mbir yi nii nii, parce que xam na ni ñii dinañ dal sama kaw. Xam na ko de. Boo gisee mu dajale Moussa Fall à la dernière minute nii di ko remercier que féliciter, lu fi Moussa Fall def? Lan lu baax la fi Moussa Fall def? Lan? Wax la ma rek, lan la fi Moussa Fall def? Sañu frontière yi dafa mës a tëju. Sañu frontière yi ne yàmbalang. Balaa maa dee naa armée bi tëj frontière, armée bi lan la def ci frontière yi? Xanaa du suñu frontière la Juan Branco jaar, ñëw toog ci ay suñu frontière. Xanaa su suñu frontière la Juan Branco jaar, jóge France, dugg avion ni surux suñu frontière ba taxaw ci romb Sénégalais yi, ba tubaab, ab tubaab, dëkk boo xam ne nit yi dañoo ñuul, ab tubaab bu ñëpp ràññee xam ko, bu doon tubaab bu siwut, mu jógee France di dugg, di dugg, di dugg ba ne sarax suñu biir. Ana militaire ya? Dee leen wax nii di dëgg te bàyyi toog fi naan waaye suñu armée bi mënuñu lu lekk jaga ak fecc. Fecc rek la ñu mun ak biiralaate ak lekk jagaan. Man nag dëgg laay wax nag, suñu armée bi dara xamuñu ko, tous xamuñu ko, musuñoo guerre, xamuñu, amuñu expérience su guerre. 90% bu ñu leen yóbbee ci guerre dañ leen di rey. 90% bu ñu leen yóbbee ci guerre, bu dee 100, quatre ñooy ñëw wala cinq, quatre ñooy ñëw wala cinq. Ay mëqu doom lañ leen xamal, ñoom xamuñu ay fetal las las yi mujjee ñëw nii, ay mëqu doom lañ xam. Ñoom ñëpp xam nañ suñu armée bi ni il faut arrêter, il faut arrêter. Ñoom dara terewu leen nelaw, ay caporal moo leen di tere nelaw. Caporal ma tere nelaw, man bu ma xiifee day sama tubéy, yow caporal ma tere nelaw, caporal sax moo leen di tere nelaw. Ñoom xam fecc ak takki tul di jot ay paaka naan nii naan ku ñuy jommal defarkatu tul bi la. Yow tul nga takk di tul, tul nga takk. Balaa ñu laa remercier yow en tant que militaire, ñu remercier defarkatu tul bi, parce que kooku ko defar jox la. Wax ñu kay fan la defarkatu tul bi ne, ñu dem remercier ko defarkatu tul bi, jox ñu tul ñu takk. Yore sa paaka nii lu tey ni défilé, ngay yore paaka naan nii naan nii, koy jaaxal, koy jaaxal. Tul kese nga takk, boo summi tul bi boo naan nii di fa tàggale sa bopp ak sa baat. Boo tegee paaka bi ñu takk tekki tul bi, boo nee nii sa baat ak sa ji dem, koy jommal, kan ngay jommal? Bu suñu frontières yi baaxoon tey, booy dinañ génn suba ak ngoon, c'est mat des centaines de milliers ñuy jaar ci yoonu Nicaragua bi. Fu ñu jaar du frontière, ñuy jaar ci gaal yi nii du frontière, wala du ay frontière? Ana militaire dañu nelaw wala gaal yi du frontière, wala amuñu frontière ci géej gi? Ñii ñi ngi jaar ci asamaan si, ñii di jaar ci suuf si, ñii jaar ci désert bi, ñii di jaar ci géej, lépp. Juan Branco weex tàll jóge France dugg ba biir Dakar ba toog ci ab conférence de presse. Ku ñaata policier la romb, ñaata militaire, ñaata gendarme? Mais moment bii nii la Ousmane Macky Sall naan day remercier Moussa Fall. Parce que lan? Parce que ñu mu jot a rey ak tamit lu mu pare pour defaat ko askan wi. Moom kon Macky Sall mi ngi préparé wu, moom mi ngi préparé wu. Remercier na Moussa Fall, ñi nga jot a rey baax na, mi ngi nice. Léegi nag dañuy gars yi Sénégal dañuy bañ de. Ousmane Sonko dama ne du dem ci élection yi, mais sénégalais yi ma gis nii am nañ fulla bu day nii ak fayda bu day nii, wallahi duñ ma ci bàyyi. Li ma bëgg a def duñ ma ci bàyyi de, duñ ma ci bàyyi. Donc préparé wul, préparé wul bu baax. Loolu kese la koy félicité. Mais Moussa Fall lu rey nit def ko, fen rek lay def. Kër diine yëpp la wër di fen. Waaw, oui, gars yi, attentat bi ñu ngi koy préparé, terroriste yi dinañ ñëw, duur rek. Màggal dem na ba jeex, pétard sax tàkku fa. Gàmmu dem na ba jeex, pétard. Moussa Fall lu dul fen ak sale boulot munu ko. Fen rek lay def, fen. Toog ci kër diine yi di duur ba dajale. Ana pétard bu tàkk ci kër diine yi? Ana terroriste yi mu doon wax? Ana préparation attentat yi? Anamu? Lu dul duur munu ko.
Fen rek lay def, sale boulot. Mais te waroon retraité depuis 1800 war nga dërëm. Mais maintenant loolu yëpp ñun suñu yoon nawu ci. Macky Sall remercier Moussa Fall ak changer affaire yeeg def ay dispositif am lay defar. Il a droit, ah. Moom xam nañu ñun dañ koy ñuus. Moom xam na ni ñun duñ fi xeex ba jamono jii ay élection mun fi am, Ousmane Sonko nekk ci kaso, tëdd ci lalu hôpital. Barke alxuraan, loolu moom buñ ko defee ma xam ne ñun sañu ndey yi liggéeyuñu. Ñun buñ toogee xaar mosumi lii sax wax jàkkaarloog sénégalais, dama ne bu dee moom Macky Sall foog na ne mun na fi defi élection, Ousmane Sonko tëdd ci lalu hôpital wala nekk ci kaso, mu mun a teg élection sans Pastef, barke alxuraan, nee ko sëriñ bu ko gëm loolu, nee ko day kàcc. Bu fekkee baayam daf ko fee liggéey, dina xam ni fekk na fi ñu gën a liggéey baayam, ñu jur fi ay doom ak ci ndey. Loolu na ko wóor. Kooku ñun parewuñ ci loolu. Ñun élection du am fii ci kaw suuf, fii Sénégal, fii bañ naan kii man kan moo am fitu sax naan day jiite Sénégal jamono ji kan? Mais Macky Sall ban élection la mën a def fi ba nit naan day jiite Sénégal, Ousmane Sonko nekk ci kaso wala Ousmane, mais kan ngay jiite? Est-ce que ce Sénégal là, peuple bi pare nañ pour am beneen doomu aadama bu leen jiite bu dul Ousmane Sonko? Mais kooku du fi, kooku du am jàmm ci ay élection, du am jàmm sax ci magistrature am. Non, mënul nekk, mënul nekk. Bu boobaa day gedd sax, danaa Ousmane kaay jël, parce que du fi def dara, day reyante ñun ba dee. Ku ko Macky Sall mun a bàyyee ak lu mu mun a def, même bu dee ne reyante ñun bañ jeex tàkk, mu am ku mu ko bàyyee. Dama ne même kooku mu ko bàyyee du ko jëriñoo, du ko jëriñoo, déedéet. Ñun danañ fi toog, Macky Sall di jël Mademba wala mu xulle def ay pexem ba teg ko fi, ñun ñu toog, Ousmane Sonko nekk ci kaso wala mu génn, ñu toog di doxaat ni ñu neexee ne non, sa waay, benn dëkk bi du mus a stable sans Ousmane Sonko. Dëkk bi duñ ko bàyyi mu stable mukk, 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 mukk sans Ousmane Sonko. Duñ ko, ñëpp a yàqule. Képp ku fi Macky Sall bàyyi, ku yaakaar ne mun nga fee falu, élection am fi, nga toog fi, ak koo mun a doon nag laa la, ak koo mun a doon, waxuma Amadou Ba kese teg ci de, dama ne ak koo mun a doon ku dul Ousmane Sonko, ñun duñ la bàyyi fii nga jiite. Kooku moom ñun ñoo moom suñu bopp, duñ la bàyyi nga jiite. Doo fi am jàmm, même boo libéré prisonnier yëpp, même boo libéré doo fi am jàmm. Jàmm moom doo ko fi am moom. Ñun duñ ci kenn duñu diriger, ñun ñoo ko décidé. Le peuple sénégalais ñoo décidé ne kenn duñu diriger ku dul Ousmane Sonko. Ñun ñoo ko décidé comme yeneen dëkk yi ni ñu ko décidé. Donc sa waay, loolu dañuy perdre seen temps. Yéen li ngeen war a def mooy ngeen préparé wu, préparé wu leen de. Macky Sall ay pexem am na, waaye Yàlla tam pexem am na. Ñu nit peuple bi ñu ngi toog, mais nalawuñu de. Dañoo tëj bunt yi rek, mais nalawuñu, parce que le 17 novembre bi la ñuy jugé waat affaire yi pour xool dañuy jox parrainage Ousmane Sonko wala duñu jox parrainage Ousmane Sonko. Mais décidé wuñ ko jox parrainage. Même buñ koy jox parrainage sax, dañuy bëgg a bàyyi ba ay côté le 20 yooyu ñu jox ko parrainage, nga xam ne ay 10 jours moo fay des. Mais gars yi li ñu leen wax leer na, parce que loolu yëpp ci seen calcul la bokkoon. Toog nañ xalaat ne ok, léegi bu ñu jugé affaire, bu ñu rejugé affaire yi le 17, léegi même bu ñu ko joxee Ousmane Sonko entre le 17 ba le 20, bu ñëwee le 20 ñu jox ko parrainage yi, est-ce que gars yi yaakaar ngeen ni dinañ mën a réussir parrainage avant? Mais am na ñu fa toog, lu ñu leen wax leer na. Dañu leen wax ni carrément boo leen ko joxee moins de 24 heures, sénégalais yi pare nañ kenn. Boo leen ko joxee moins de 24 heures, gars yi dajale des centaines de millions de parrainage, centaines de millions de parrainage. Mais nag fulla bi yéen a koy jox seen bopp, sama gars yi, fulla yéen a koy jox sama bopp, seen bopp de. Wallahi lazim, tey li fi am stade bële ne, li fa am ci ay nit yu fa taxaw, yéen sénégalais yi, li Sénégal yëpp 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 ñu ngi woon ci télé yi, ñii ñu ngi ci stade yi di seetaan. Waa gars yi, yéen seen destin tey dañ ko doon àtte. Xanaa seen destin tey lañ ko doon àtte? Xanaa seen destin tey lañ ko doon bëre? Xanaa Modou Lo ak Ama Baldé ñoo yoroon seen destin yow tey, ñoo ko yoroon de. Ah, maanaam tey jii papa, yaay, doom, ñëpp yéen a ngi toog ci télé bi, ñii ci télé bi, ñii ci stade bi, ngeen fees fa tepp, ñii ci télé yi tepp. Xanaa tey lañ doon àtte seen destin? Déedéet, te àtte wuñ seen destin, dañuy fo fo bu ngeen fo fo, dañ doon bëri di fo seen destin. Bu ngeen paree fo bi ba pare, seen destin nag, ndax neexum ngoon xam fooy fanaanoo ko gën, neexum ngoon xam fooy fanaanoo ko gën.
Ñii ñu ngi woon ci télé yi, ñii ñu ngi woon ci internet bi, ñii ngi woon nangam nangam, ñii ñu ngi woon nangam nangam. Mais man, sincèrement, ça m'a pas intéressé. Ça m'a pas intéressé parce que instant yi moom sama destin lañ hypothéqué, sama destin lañ bëgg a hypothéqué. Léegi à la dernière minute, le 17 bi, imagine leen le 17 bi. Waa léegi, est-ce que yéen a ngi préparé le 17 bu cour bi génnee ne comme defoon na ko fi, ñu yóbbu ko ci saaba si, ñu retourné waat ko ci ñoom? Waaye yéen, est-ce que pare ngeen le 17 bi nii, bu ñuy génnee ba ñoom novembre ba ne Ousmane Sonko joxuñu ko parrainage, lan la ba xam dañuy daw dàqanteeg Conseil constitutionnel wala dañuy bàyyi noonu? Donc moom xam na ni xeex bi day am. Lu ma leen di wax rek moom mooy am leen fulla, am leen fayda, moytu leen diversion, moytu leen diversion, moytu leen diversion, moytu leen diversion. Man gis nga loo xam ni sama peuple mënuñu ci gagner, du ma ci rey sama bopp, du ma ci xeex, du ma ci xuloo. Mais intérêt sama peuple ba bu nekkee en jeu, nga gis ma. Ay làmb yi du ma ci débat, du ma ci wax, du ma ko partager. Doo leen dugg sama page mukk fekk may partager. Intéressé wu ma ak koo mun a doon. Bu fekkee Ama est du côté du peuple sénégalais, mais c'est très normal. Ama même pouvait génn xeex xeex, mais Ama c'est un Sénégalais, c'est un Sénégalais. Ama gënul la ndey, gënul la baay. Li mu def loolu, c'est très normal et naturel. Il doit être du côté du peuple sénégalais. Loolu mooy lu dëggu. Ñeneen ñi, c'est des traîtres. Ils ont préféré le pouvoir, ils ont préféré alal que askan. Mais est-ce que xam ngeen ni en France ñu ëpp ñoom Ama Baldé doole, gën leen international, dañuy dem ci xeex bi? Musu leen gis ci gilet jaune yi benn boxeur international buy dóor policier di boxe bañ jàpp ko tëj ko ci kaso yi? Musu leen gis? Xam naa tay benn waaye ji def tay kii boxe française international. Man gis naa ko ci combat yi. Sama ami la Facebook. Lu ñu xamante, dama demoon benn 31 décembre, ma dem Melun dans le 91, ma dem Melun. Dama waroon liggéey le premier, le 31 décembre ma dem Melun, ñu feete foofu noonu ak ñoom Pocho, gars yi, papa ñoom Pocho jooy, ñu feete ba nice. Ma yeewu war a dem jëli métro bi le 1er janvier. Ma war a dem 2016, ma war a dem jëli métro bi. Ma gis waa ji gaare otom, oto bi dafa seddoon quoi, oto bi tëw a tàkk, muy góorgóorlu yooyu. Ma ñëw di ko jàppale. Au lieu ma liggéey, ma ñëw di ko jàppale. Noir la, ñëw di ko jàppale quoi. Ba mu taal oto bi, puus, ñu puusandoo ba mu taal oto bi. Mu ne ma: "Foo jëm?" Ma ne ko: "Damay joobi ville quoi." Mu ne ma: "Wooy, man mii ville laa jëm, mun naa la wàccee kii, lu mu tuddati, Paris quoi. Mun naa la wàccee Paris." Fàtte métro bi quoi. Châtelet, mun naa la wàccee Châtelet wala gare de l'Est. Ma ne ko buum gare de l'Est, gare de Lyon, Châtelet, fépp baax. Ñuy dugg ci waxtaan bi, mu ne dans le 77, ci waxtaan bi la ma wax ni moom boxeur international la, boxeur international. Ma ne ko: "Ah yooyu." Mu ne mooy day dem, day wër ci monde bi partout, mais kii la quoi, boxe française, boxe française. Ma ne ko: "Ah ok." Léegi ci la ñuy jëlante ay contact. Mais pourtant man seetaan naa gilet jaune yi, waa ji di dem xeexi xeexi, te international la la wax de. Man gis naa ko man, parce que dafa ma yokk ami ci Facebook, ma yokk ko. Man gis naa ko ci gilet jaune yi muy xeexi, nekk ci gilet jaune yi, ànd ak ay doomam, ay doomu jigéen, ay xale, ànd ak ñoom di xeexi, di ànd di yóbbu doom yi. Man maa gis. Waaw, mais bu dee ñoom France, ñoom seen intérêt bu taxawee, ay vrai xeexkat, ay Christophe Dertinger, ay vrai xeexkat génn di dem di xeexi. Mais ñun Ama Baldé bu génnee dem ànd ak peuple bi, waxuma la xeex de, parce que mosuñu gis mu xeexi, mais ànd ak peuple bi, mais loolu war na doon lu yéeme ci réew mi. C'est parce que kon réew moomu ñiy trahir ñoo ëpp ñuy jàppale askan. Loolu moo tax loolu doon fi lu rëy. Mais ñële ay patriotes lañ yoo xam ni ça va, ay boxeurs dañuy dem ci xeex bi, ay combattants, ay karatéka dañuy dem ci xeex bi.
Dañuy dem di xeexi. Même américains yi dañuy dem di xeexi. Donc ñun toog sa kër sax ne man kii laa rek, wala président bu la woo, mais sa waay président bu la woo, boo ko sentirul demoo, waroo dem, loo fay def? Nga ne daw ma, je m'en fous. Et après, c'est un acte, non, c'est un acte simple, c'est un acte simple. Ñaata lañ fi woo ci ay George Bush criminel, mais ñaata américain la fi woo, gars yi na ko non, wuyu si wuñ la, tu es un criminel. Ñaata yoon la ko ay sportif wax ko ne ko bàyyil dëkk yi ngay bombardé, ay Afghanistan bi ngay bombardé, bàyyil nangam ak nangam, je veux pas te voir. Ñaata yoon? Mais c'est pas Amérique nekkul ay lu àdduna bi yëpp di, ah non, mais nit ki bu la woowee di rey ay nit, woo la naan waxtaan, nga ne ko bëgguma waxtaan. C'est très facile et normal. Donc du lu, maanaam du lu yéeme. Lu ma leen bëgg a wax foofu rek moom mooy dellu leen ci li nga xam ni moo fa la seen dund nekk, fa la seen avenir nekk, fa la seen àdduna nekk. Rey leen seen bopp fu seen dund nekk. Perte leen seen temps ci fu seen dund nekk. Perte leen seen temps di waxtaanee fu seen avenir nekk. Fu seen avenir nekk, dee leen fa perte seen temps, dee leen fa histoire, dee leen fa perte seen salive. Fépp fu amul seen avenir, amul seen devenir, amul seen suba, bu leen fa rey seen bopp, bu leen fa coowoo, bu leen fa xeexoo. Bu leen ko jaral, bu leen ko kenn jaral, ku dul kuy reyante pour seen. Te man tey seetaan benn Nit Doff moo gën a fuuf seetaan làmb. Vous avez vu comment Nit Doff a écrasé cet imbécile de la pire espèce. C'est un pur produit de la rue. Quand je regarde Nit Doff, damay des fois sax avant moo tontu laay tontu te du ma ko tey, parce que damay nekk ci biir, damay dem ba nekk ci biir comme benn affaire boo xam da ngay dem ba nekk action sans ngay seetaan, dem ba nekk action, parce que amour bi fu la amour patriotique bi toll la, fu mu la toll la. Bi ko nit def, j'étais là même bu wa dama doon tontu comme dof, man rek maa nekk toog di seetaan sama, mais balaa nit di waa ji di wax sax, man maa ngi tontu. Après may toog, mais man je suis seul, damay tontu nii, personne ne m'écoute, nekkuma fii, mais xaw ma sax lu may wax loo. Mais il l'a écrasé, c'est un imbécile de la pire espèce buy taxawaalu rek lay wëndaalu di wër di taxaw, foog ni ñoo rey nit yi, ñoo moom nit yi. Et ils sont à la solde du gouvernement. Ils sont à la solde du gouvernement. C'est ñooñu ñoom ñooy vraiment ay ñoom Nit Doff yi. Ñooñu c'est des drapeaux, ñooñu c'est ak fépp. Xool leen, mais xool leen Nit Doff, ci kaso la jógee, kaso. Gën a bëgg combat bi sax ñi ñu tëjul, gën nañ bëgg combat bi. Ci kaso la jóge boobu ba léegi, mel ni musul tëdd kaso. Tey la Waalo gën a aay, ñu ngi ko ci làbbali mu saf saf incendiaire, tàng jër, laal di baax. Te ci kaso la jóge de, 8 mois def na ko ci kaso, grève de la faim lu ne, mais tey la gën a Waalo gën a aay. Tey la bu doon bax 1000, tey la 10 000 lay bax. Parce que lan? Parce que amour patriotique boobu tey la gën a, tey ñoom Macky Sall sax dañ koy seetaan di naan wax mais kii, parce que tey la ko gën a bëgg. Donc affaire bi nañ ko gën a bëgg tey. Comme ni ma leen ko waxee, inter du ma papa, du ma yaay, inter du ma kenn nga seetaan, seetaan ngeen, c'est bon, mais dama ne zappé, jeex na. C'est une question de 3 secondes, jeex na. Focus ci li ngeen nekk. Le vrai combat, c'est pas ce combat-là, hein. C'est le combat contre nos dictateurs. C'est le combat contre Macky Sall et son gouvernement. C'est le combat contre l'oligarchie. C'est le combat contre les impérialistes. Donc am na lu gën a tar ñoo xam ne mi ngi nii suñu kanam, ñu jàmmaar lool, jàkkaarloo moom. Dama ne lii bu ñu ko waxee moom mooy bu leen nangu benn benn diversion di leen yóbbu. Lamb ji bu paree, football bi mooy ñëw, football bi mooy ñëw. Te Macky Sall moom lu mu décidé pare na ci. Gis Ay Anta Babacar yi ngay gis nii yëpp amul parrainage, mais Macky Sall da ngay yóbbu ca parrainage bi, day dem, day jàll ci parrainage bi de. Turam mi nga ca de, ci ñay jàll ca parrainage ma nga ca de. Anta Babacar moom mooy doon jigéen bi ci jaxasoo ak ñi ngi xool ak la lion du Baol. Mais Anta Babacar moom accepté nañ ko, accepté sans parrainage laa la wax, sans parrainage. Est-ce que xam ngeen ne Anta Babacar mi, aux élections 2019, elle était avec Macky Sall? Bokk naa ak moom ay avion sax ñiy dem ci taxawaalu ji, Anta Babacar bi. Mais man maa ngi ñëw ci moom, je veux pas perdre du temps. C'est que sénégalais yi, seen misère la leen gars yi di jaay, seen misère. Léegi Sénégal amul programme quoi. Léegi yéen, comme xam nañu vous êtes ay ci émotion kese ngeen di dox, ñoom léegi ci ay émotion lañ leen di naxee ñoom ñëpp. Léegi c'est léegi politique Sénégal newul ay programme quoi. Politique Sénégal nekkul ay programme yoo xam ne da nga koy xamal sénégalais. Non, da nga leen di jaay pauvreté. Ñoom ñëpp xool leen seen discours yi, ñëpp xool leen seen discours yi. Anta Babacar dina wax ni fii moom ay jaan la yoroon, ay ñàngoor, ay lekkut naanut, te baayam taxaw fee ne bu mu baayam bu muy sàcc, ñun ñëpp xam nañ ko, maama bu muy jaay ba yor ci baar bi dina ñëw ci moom après. Ay coon ñaa naan la ay maamam toog na 4 jours lekkut, maamam bu jur yaayam, yaayam di jaay gejj ak tàmbajang. Après maamam bu jur yaayam toog na 4 jours lekkut. Maam bu toog 4 jours lekkut du faatu. Maam bu toog 4 jours lekkut du dee. Mais maam boobu xanaa dëmm la. Te ñun ñu xam coon ñaa ca Kaolack, tànnuwuñ ko woon ci dara, di solo comme ni ñuy solo, di ànd ak ñun, di dem ay VLC, di dem ay Tóoro, di dem ak a ñëw. Retourné mu ne moom mu leen di jaay programme. Programme bi mooy lan? Man bu may dem Amérique 20 dollars laa yoroon. Et après am na ñu dem Amérique yoroon 10 dërëm. Et après